Leen jaaxal. Dior Dieye laa taf, yàgg naa koo taf di ko saaga ay ndey, yàgg naa koo taf di xuloo ak moom, yàgg naa koo taf di ko waxal. La guerre, c'est la guerre. La guerre, c'est la guerre. Maa moom guerre nañu ba guerre jotee. Au fait, y a des Sénégalais yu may woo, ñii di ma contacter, di ma xamal ne ma waruma baal Dior, parce que Dior fi mu jaar ak man, man ma jaar fa ak moom, man ak Dior waruñoo ànd di juboo. Polémique bi bari lool ci sama WhatsApp, ñëpp di wax waroo jubóog Dior ndax moo filmé sa yaay, waroo jubóog Dior moo xas sa yaay, waroo jubóog Dior moo la yàq. Man Dior bu ma yàqoon dinaa toog nii ma toogee nii, nii ma toogee nii, est-ce que dinaa ko toogee? Dama ne woon duma ci wax, dama ne woon duma ci wax, mais faw ma wax ci. Je suis obligé de le dire en haute voix avec toute sincérité. Ma bëgg nag mu leer Sénégalais yëpp. Li may wax na ko Sénégalais yëpp déggandoo, na ko ñëpp a jot. Kon su ma ko waxee mooy benn yoon laa ciy wax, dootuma ci jaaraat. Man awma pour leeral sax Sénégalais yi li ma war a def, awma pour expliquer leen, mais dama leen bëgg a xamal pour que ngeen xam une fois pour toutes. Dior guerre nañu lu ëpp 5 at suma juumul wala 4 at. Moo ma tooñoon wala maa ko tooñoon, loolu concerné wul kenn ci yéen, concerné wul kenn. Man kenn du ma digal li may def, je suis indépendant. Kenn du ma digal ku may waxal, je suis indépendant. Kenn du ma digal ku may àndal. Kenn takkuma bu mu jaam. Dama indépendance nekk Europe, indépendance, lekk lu ma neex, naan lu ma neex, sangu, solu, liggéey, dajale, takk sa biir. Mbalum Yàlla sunu boroom tabaaraka wa taala ci man kese moom laay demee, yàllaay kese rek. Kon li may def sama vie man la concerné, man la concerné. Waruma baal Dior. Pourquoi waruma baal Dior? Dior jigéen la. Pourquoi waruma baal Dior? Pourquoi Dior warul baal Soko? Pourquoi Dior warul baal Soko? Ay xarit lañ woon maak moom démb ak barki démb, ñu ànd ànd bu rafet. Pour yéen ñi ko xamul woon, Adamo mu teppi lëfal ndeyam mi moom moo duggoon sama kaw live, mu saaga fa Dior Dieye. Dior mer, mu taf ma, mu saaga ma, ma taf ko, man ma saaga ko, ñu saagante. Li ñu jotale lii la. Léegi Dior Dieye bëgg a fayu, tous les moyens sont bons. Mu am sama photo yaay, mu taf ko comme ni ma amee photo moom, taf ko, taf jëkkëram. Ñaata sëy la Dior sëy fii ma tas ko? Wala yéen sénégalais yéen bëggu leen yéen ñaari nit yu ne ci jàmm, ñaari nit yu xuloo daje juboo, seen juboo.
Mais dafa am ku ma war a expliquer man. Dama ci war a joxe explication. Yoonu kenn nekku ci. Joor lu mu def Soko, Soko def na ko lu ko raw. Lu Soko def Joor, Joor def na ko Soko. Xuloo nañ ba xuloo jotee. Guerre nañ ba guerre jotee. Guerre ak koo xamante ni yow au fond bañuloo ko parce que erreur moo am. Wala da ngeen foog ne damay toog fii man ba àdduna tukki may saaga Joor. Yéen ay nit ngeen. Yéen ay nit ngeen. Bu ma kenn yónneeti dara, bu ma kenn waxati dara ci sama diggante ak Joor. Man maa ko baal ci xol bu sedd guy. Waxuma la ay liberté provisoire de, liberté de toute la vie, puede decir. Liberté de toute la vie laa ko may. Dootuma xuloog moom. Déedéet, c'est fini. Même moom su ko bëggee sax dootuma xuloog moom. Man nit laa, su ma la xoolee ba ni la dootuma xuloog yow, dootuma xuloog yow. Man doomu aadama laa, damay tooñ Yàlla, Yàlla dama jéggal. Mais Joor rayul sama doom, taful sama doom. Joor yàqu ma. Man samay mbokk ñoo ma yàq. Man su ma demee bay mere, man sama bopp laa war a mere. Sama bopp mooy ñi ma bokkal. Joor yabalul ay élément sunu kër. Déedéet. Joor yabalul kenn sama kër. Contacté wul kenn sama kër. Xanaa woo sama yaay. Ajaratu Roqay si mu naan kaan maa ngi julleeg, maa ngi woor, maa ngi jàpp, maa ngi def wasifa, maa ngi def xadaratul juma. Audio yi Joor génnee woon, loolu rek moo ci ne. Loolu dara nekku ci. Ajaratu Roqay si booy wax ak moom, maa ngi jàpp, maa ngi julli, maa ngi woor, maa ngi julli, maa ngi rek. Xaaral ma ñëw, su ma defee wasifa bi ba noppi dinaa la woo. Yooyu rek la ci sama yaay doon wax. Booba Joor bëgg na guerre bi jeex, bëgg na ma xamal ni ma kat maa ngi wax ak sa yaay te kalaame naa la. Nit boo jotee ak moom danga koy kalaame kilifa. Moom loolu la def. Léegi li tax ma ni man su ma waree mere, waruma mere Joor, dama koy wax à haute voix. Man samay mbokk man laa war a mere, ñi ma bokkal. Parce que bi guerre bi tàngee ba tàng, ñi ma bokkal, sama benn jarbaat boo xamante ni sama yaay ko fat ci sunu biir kër. Sama yaay moo ko fat ci biir këram. Kooku moo contacté Joor, Joor woowu ko. Kooku moo wër Joor. Su may mere kooku laa war a mere, te kooku sama mbokk la. Maanaam tey àddina, li lay gën a naqari ci sa àddina, sa noon du la ko def. Man Joor du sama noon, sama xarit la. Sama xarit la. Sama xarit la. Sama nit la, sama jigéen la. Xanaa xamuleen ni Joor daf maa bëgg, yaayam bëgg ma. Du tey de, démb la. Daf ma bëgg, yaayam tamit bëgg ma. Suwaadu Géy bëgg ma. Mais TikTok xuloo xuloo la, xuloo mbalit la, ku la doxoon nga day ko. Mais bu lépp wéyee, ay doomu aadama lañu, ay nit lañu. Yéen daal da ngeen bëgg fu ma toll rek ma naan caga Paris, caga Paris gauche, caga Paris droite, Joor Jeey weenam yu gudd yi da koy sànni ci. Mais après ba kañ? Finalement ba kañ quoi? Chaque jour yàqante ba kañ?
Como tú, pero con delante, ¿no? Ella quiere una.
Joor Jeey jëlul téléphone am woo samay mbokk. Samay mbokk ñoo jël seen téléphone woo Joor ngir salir sama tur, ngir tuutal ma. Te keroog la ma Yàlla njëkk gën a yëkkati. Keroog la ma sunu boroom gën a yëkkati ci biir famille bi. Booy wër say noon, say mbokk yépp ay jeex. Sooy wër say noon, na nga dem ca ña nga bokkal. Booy wër ñi la gën a bañ, demal ci say noon.
Booy rey say noon, say mbokk yëpp ay jeex. Joor du sama noon. Il faut ngeen arrêté. Man samay noon ma nga sama biir kër ndey. Samay noon man mooy ñama bokkal. Te ci filmé woon vidéo yi fekk ma nekk ci chantier, mu tànn ci douche toilette bi dem di ko filmer di saboter. Kooku sama yaay moo ko héberger ci biir kër gi, muy sama jarbaat. Kookoo dem contacter Dior ne ko mën naa la filmer douche yaayu Soko parce que ñu ngi koy defar. Sénégal ban kër la moo amul douche? Mais noonu dëkkaale ñëpp am nañ ko. Si say biiri mbokk yow ñoo lay gën a kontar, c'est parce que yaa ngi def lu seen doom mënul def, yaa ngi faj. Bis bu la Yàlla dimbalee nga nekk sa biiri mbokk, boo amul dara doo am noon. Boo nekkee say biiri famille, bu la Yàlla teralul doo xam ni yow am nga ñu la bañ ci biir famille bi. Sénégal noonu la, Sénégal noonu la. Da ngay dëkk ak sa yaay di góorgóorlu, loo am defal ko, mbokk yi taxaw ne du fi amee. Moo tax booy rey say noon, say mbokk dañuy jeex. Finalement dootoo amati sax noon. Boo tiimee say mbokk di leen rey, balay yàgg sa noon yépp dañuy jeex. Barki salaatu ala nabi. Kon nag man su may mere, du ma mere man Dior Dieye, du ma mere Adamo. Adamo lenn moo tax du ma ko baal ba àddunay tukki. Adamo moom du ma ko baal. Adamo du Dior Dieye. Waaw, Adamo li tax du ma ko baal mooy Adamo dëmm la, moom dëmm la, dëmm la boo xamante ni sama noon la. Yéenew ma jàmm, yéenew ma salaam. Li mu bëgg rek mooy tey man may ne ci fitna. Li ma yéene man moom la ko Yàlla teg. Mais quant à Dior Dieye, Dior sama Dior la, damay génn ak moom wala génnuma ak moom, concerné wu leen yéen sénégalais yi, yittelu leen, du seen problème. La may sekk ak moom ak la muy sekk ak man, loolu dafa jéggi réseaux sociaux. Man maa ko jox loxo, mu jox ma loxo, ñu jàppante. Li Adamo di bañ mooy tey Soko ay nitam yi mu gënoon a jege, naa fexe ba mu séparé wu ak ñëpp. Xëccowuma ay nit, waaye ku ma àndal dama lay wan ngor. Ku ma àndal xam nga sama ngor, xam sama tabe, xam sama bëgg nit, xam sama responsabilité, xam sama fonk nit. Merci yàgg di jaw fara ma jaw xoor, merci. Kon donc àddina nii la. Man tey Dior daf ma dimbali, ma xam man ñi ma bokkal ñooy kan. Daf ma dindil muuraay, ma xam ñi ma bokkal ñoom ñooy ban façon. Man dama war a sant Dior di ko gërëm. Mais guerre ak Dior, ma dem guerre ak samay mbokk moo ko gën, parce que ñoom ñoo ma yàq, waaye du Dior. Ñoom ñoo jug pour tuutal ma, waaye du Dior. Dior dafay xeex rek parce que Soko da ko toroxal wala da ko wax lu ñaaw, da ko tas sëyam, moom it day bëgg a fayu. C'est ça. Léegi man maa jël sama responsabilité, jël Dior sang ko ba mu set, taf ko fii sama côté. Ku mu naqari da ngay taal gaz nga toog ci. Li ma sekk ak Dior man xam naa ko, fi ma jaar ak moom man xam naa ko. Amul ku ma ciy vocal yi ci yéen di ma wax man li may def, parce que sama ndékki yéen du ngeen ma ko jox, sama añ joxu leen ma ko, sama reer joxu leen ma ko. Lijjantiwuma leen yéen ki ngeen di àndal ak ki ngeen di bàyyi. Damay wax ak moom heure bu ma neexee. Sama statut maa ko moom, dama koy dugal. Su ma neexee defal ko vidéo, waxal ko baax. Man la concerné, man la engagé. Mais sénégalais yéen diis ngeen de. Pourquoi nga yow nga diis te yow yéen woo?
Nooy diisee yow te yenn woo? Ñaari nit ñu doon xeex dem nañ ba dañoo juboo léegi. Mais loolu kay képp kuy nit ku baax dafa war a kontaan ci loolu. Mais ñëw di fàttaliku ay démb. Mais ku fi fàttaliku démb da ngay soxor. Ku fàttaliku démb da ngay iñaan. Ñun duñu ay boroom xol yu bon, ñun duñu ay rancunier. Duñu ay rancunier ah. Eh. Olé mami. Grazie mille. Grazie. Grazie mille. Gars yi, tapote leen ma live bi, ngeen partagé ko. Du ci cas bi rek laa war a wax. Su ma paree ci cas bi damay dugg ci actualité. Faw ma dugg ci actualité yi. Sama jot bariwul comme ni ma leen koy waxee. Dior Dieye sama joor la. Démb ak barki démb joor daa ñibbi si këram. Dégg ngeen? Ñibbi si këram, daa ñibbi si. Moom fii la dëkk. Ci man la bokk. Dégg ngeen? Na ma rey, na ma dëggati, na ma classe, lu ma def bëgg naa. Dégg ngeen? Waa kay. Voilà. Ku sa xol di metti nag loolu sa problème la, parce que tamit nit ku xuloog nitam dem ba juboo ak moom, nekk ak moom ci jàmm, yéen ngeen ni du ngeen ci kontaan, loolu seen problème la. Yéen dem leen ngeen xuloog joor wala ngeen wuti ku ngeen xulool. Man damaa tal di wër di xuloo di wër di dajale ay noon. Man ñi ma jot a noonal rek doy nañu, noonu ak Adamo rek doy na. Adamo mu teppi la fal ndeyam mii. Man bu ma naree noonu ak xuloog Adamo di xuloog joor di xuloog kii di xuloog kële di xuloog, te joor sax dafa xulootul. Joor xulootul de. Joor xulootul, xeexatul, liggéey la gëm, focus, toppatoo njabootam, loolu la tal. Kuy pokoleeru di jubal ci joor, joor talatul loolu, talatul loolu. Waaw, mu ngi ci yoon bu baax, di liggéey, di am jom, di xool li ko avancé loo, di sangu ba set, di diwoo diw Eva solution, yaram bi di gën a belli. Waaw, luy problème bi? Ah, luy problème bi? Soxor ngeen trop. Joor ne amoore rek seen fit yi daw rëcc. Lan la? Arrêté leen, dootuma ci waxaat. Ñu ñëw gaay yi ci actualité bi nag. Na ñëw ci actualité bi. Joor sama joor la, point barre. Defu ko ci du góor jigéen. Adama masta doon góor jigéen, du góor jigéen de, góor yàlla la. Koy bi moo dëgërul rek, waaye góor la. Léegi Kocc Barma mi ñu jàppoon mu ngi nii. Kocc Barma mi ñu jàpp, gis ngeen ko nii. Ñu jël photo Kocc Barma def ci photo Adamo. Dëkk bi ñëpp di lancer appel justice mu def liggéeyam. Justice commencé na def liggéeyam. Mandat d'arrêt, ñu arrêté Adamo mi doon liggéeyee Kocc Barma. Ci loolu la Sénégalais yi focus. Ci loolu la Sénégalais yi focus mooy Adamo nañ ko jébbal yoon. Gouvernement Sénégal lancé mandat d'arrêt. Gouvernement Allemagne ñu accordé leen ko, ñu jàpp doomu Salba Ndom, ñu yóbbu ko Sénégal, tëj ko ca kaso yu tàng ya. Loolu lañ ko waa Sénégal lancé. Léegi boos nag ne xaaral ma jéem a décentraliser coow li, xaaral ma jéem a jaxase coow li, lëndëmal xelu sénégalais yi. Bu ko defee du ñu mën a tal di wax ci man. Xaaral ma ñëw maquillage def yëfu góor jigéen. Yow nga jàng alxuraan, jàng diine, xam li yàlla wax ci góor buy jigéen jigéen lu, xam li yàlla wax ci jigéen buy góor góorlu. Jigéen na jigéene, góor na góor na góore. Nga xam ni sénégalais yi bëgguñu homosexuel, bëgguñu ko, kenn bëggu ko, kenn bëggul Homosexuel, maanaam góor buy góor di def yëfu jigéen, di maquillage, nga maquillage, nga faaru, nga rosaawu, nga puudaru, pour lan? Pour lëndëmal enquête waa police. Duñ la fàtte. Yow yaay Kocc Adamo, yow yaay Kocc, yow yaa doon liggéey ak Kocc Barma. Kocc mooy Adamo, Adamo mooy Kocc. Bu mu dévier Sénégalais yi, bu mu leen dévier, yéen ñiy def sortie ci moom, di def ay vidéo. Man dafa bloqué sama page bu njëkk bi bi ma doon tàmm di laay fee, mais dama ne leen le combat soit continue. Dafa bëgg ñu fàtte ko, bu leen ko fàtte. Kocc moo yàq xaaju dundu Sénégalais yi, ànd ceeg Adamo. Coow li jug, waa Sénégal di wax, waa Argentin di wax, waa Amérique di wax, ñépp di laaj justice def liggéeyam. Jàpp nañu Kocc gaa, waaye des na beneen Kocc ngi nii di Adamo. Moom moo doon toog di wane kanamam, làqatuwul. Balaa ngeen jàpp Kocc, Adamo ngeen waroon njëkk a jàpp. War ngeen ko mën a jàpp, da ngeen bind lancé mandat d'arrêt. Taxaw na saaga justice bu Sénégal, saaga na leen ay saaga yu ñaaw. Seen compétence internationale utiliser leen ko. Adama amul nationalité, Adama amul permis, Adama séjour un an la ama, du koy renouveler par 2 ans. Taxawul fu dëgër. Nationalité sax bu ko nit amee di divulguer, duñ koy waxee divulguer, di diffuser, divulguer. Sama jàngaa sorewul. Nit bu amee nationalité sax di difficulté vie wu jàmbur yi, di leen wili pande. Foo mën a nekk ci àddina bi, sa gouvernement réew mën na la jëli, yóbbu la, àtte la, tëj la, daan la. Loolu mooy yoon. Léegi Adamo loolu lay joué, moo tax muy jéem a maquillage di def nii. Xool leen ko, bu ko defee gars yi fàtte ko, waaye gouvernement bi du la fàtte de. Booy boos, kenn du la fàtte. Ma ni kenn du la katta ndeyam a fàtte. Da ngaa bëgg ñu fàtte la, nga ñëw naan Eva Solution dañ ko liggéey. Yooyu yëpp gars yi dara du ci dëgg. Daa bëgg ñu bàyyi ko. Eva Solution kenn liggéeyu ko. Mu jugee foofu naan jaaykatu diw bi Maam Njaay Savon moo liggéey Eva Solution, di fen, di bëgg a gars yi concentré wu ci loolu, fàtte ni moom Adamo moom jàpp bi ñuy jàpp Kocc yàgg na koo tiital. Ay weer a ngi nii Adamo lekkul naanul. Bu leen ko may dara, teppi leen lëfal ndeyam. Adama, ba ngay dugal data sénégalais yi dafa neexoon, daa neexoon ci yow de, ndax si nga daan liggéey yow ak Kocc ngeen di santage sénégalais yi. Léegi nag da ngay assumer, moo gën ngay def comédie. Bàyyil comédie bi, bàyyil maquillage bi. Doo góor jigéen yow, doo góor jigéen, ma soo doon góor jigéen. Kattal sa nday, arrêté, arrêtel. Day jouer le jeu, bu leen ko topp ci loolu. Fi ngeen ko teg foofu la. Adamo mooy Kocc, Kocc Barma mooy Adamo. Lii mooy kaa bi. Doomu saram ndeyam ji day jouer, day jouer, day jouer, day jouer. Bëgg nañu fàtte Kocc Barma lim fi defoon. Data banna yaa, data banna yaa. Ndeysaan, man bu ma xalaatee banna yaa rek sama àddina tukki na. Mu jàpp data xale bi banna yaa di dugal ak di génnee Instagram, ñëpp di ko seetaan. Monsieur le procureur, Adamo mii di maquillage nii melul nii, du góor jigéen. Bu leen ko toppee borom ñaari tur yi, jegewu ko sax. Moom taalibe Seex la, sëñ Babacar Sy la doyloo. Ku kattandayam la nag, mais ku bëggan yaayam la. Jàppaleen yaayam bu ngeen bëggee mu ñibbisi. Ay mandat d'arrêt mën na yéex.
Kii ay mbiram da ngeen ko war a gaaw ñu jàpp ko ndax xolu sénégalais yi mën a sedd. Yóbbu leen ko mandat d'arrêt wala ngeen jàpp yaayam Selbé Ndom tëj ko ci kaso jigéen ñi. Bu ngeen jàppee yaay ji dina ñëw.